Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo, xalifatul am li tarixatil muridiya, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Bassirou Anta Niang, mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda Fall, moom it mu yàgg fi lool te wér. Seen émission ndogu yi ñëwati na, ñi ngi ñëw tey fi nga xamante ne si mooy Pikine, mën nañoo wax Pikine talib bees. Ñu ñëw fekk si sunu ay mbokk taalibe comme ni ñu koy defee ak yéen si ndog yi, toppal leen ko ci gox ya goxaan yi ñuy joxe ndog yi. Tey nag ñu ñëw bëgg a waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne si mooy ndog yi nga xamante ne si Baye Fall yi ñu ngi koy faral di defar, donte di ñoom rek ñoo koy defar, mais ñoom lañ ci ràññee, ñu koy faral di defar di ko jox mbokk yi nga xamante ne si ñoom la dog di fekk ci yoon bi. Kon bu ko defee tey Babacar Ndiaye moom laa àndal ci cadrage bi. Kon Babacar, dañuy daal di jàll ci mbokk taalibe rek, jéem a waxtaan ak ñoom, ñu découvrir ndog yi ñuy joxe, yan solo moo ci nekk.
Santaat la rek, dañuy santaat Sëriñ Touba bu baax a baax a baax, di santaat maam Cheikh Rafal, ndax lii ñun biñ ko tàmbalee def mat na 17 at, te biñ koy def fii ñun Pikine ñoo ko fi jëkk a def. Boobu ba léegi bu nekk woon dëgg, kon buñ ko tàmbalee dootul yegg. Mais at mu jot, bu weer wi teroo ba ni muy jeexee dañ koy def. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax maam Cheikh Rafal, di santaat bu baax sunu sëriñ Alaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke sëñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Lii yombul de.
Waaw, yombul moom.
Lii yombul la Fall.
Ñu gën ko xam ci yoonu Baye Fall, mais tey gis nañ ne ñeneen ñi ngi koy def ñoo xamante ne si bokkuñu sax ci yoonu murit.
Waaw, ndax lu baax yaatu. Lu baax rek yaatu. Xam nga boo demee Touba su bu weer wi teroo la ñuy joxe ndog yi benn fan ba weer wi ni muy jeexee. 30 fan. Kon tamit kon fii tamit nit ñi faa mu yaatu. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Looy wax waa Tacko TV?
Ah, waa Tacko TV nag dama leen di ñaanal rek yokk ca kanam ci barkeb Sëñ Fallou.
Daa mel ne koor gi dalaa xaw a laal de.
Waaw, tey nag moom koor gi moom kii na ma bu ndogo ba pare lay gën a yaatu.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaanee, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Saa baay sunu mbokk taalibe la moom, macha Allah. Koor gi maa ngi koy tooñ naan ko da koo xaw a laal, mais xam naa ne góor yàlla la, maîtriser na ko, xam na nu mu koy gérer bu baax a baax a baax. Ba léegi ak Babacar Ndiaye mu Serigne Saliou ci cadrage bi. Kon nañuy jéem a xuus ci mbokk taalibe yi rek, jéem a ànd ak ñoom, dund ak ñoom ndog yi tey. Tey nag ñu ngi ñëw seet si sunu mbokk taalibe, suñu teewaay ci gox bi mi ngi jaaree ci Maam Fallou. Maam Fallou sunu mbokk taalibe muy Zikarulaa, sunu teewaay fii tey si moom la jaaree. Kon ba léegi rek ñu jéem a xuus ci mbokk taalibe yi, jéem a ànd ak ñoom ci ndog yi. Ndog yi ak Baye Fall bi du yomb. Murit, siyaar naa la.
Dooli ziar Baye Fall bi.
Mu mel ne ñu ngi la fekk yaa ngi segg café gi, pareegul daa mel ne.
Waaw, daanaka noppi na ba pare de. Waaw, instant bi tuuti moo ma dese nii rek ma tàngal.
Tey ñu ñëw fekk la ngay segg café gi di waaj pour joxe ndogu. Tey lii ngay def mu mel ne yërmande yu bari mi ngi ci weeru koor gi.
Waaw, billaay, lii yëpp Baye Fall la Baye. Barke Sëñ Fallou. Amaana Baye Fall yee ko jagoo quoi. Moo tax ñu koy def nii. Segg café jox jaamu yàlla yu wóor yi ñu ndogu ba suur. Waaye amaana loolu buñ ko defee rek ñun suñu xol sedd na quoi. Loolu lañ koy dundee. Barke Sëñ Fallou.
Ñi nga xamante ne si ñoom ñu ngi koy ñaawal, loo leen di wax?
Waaw, sant rek. Waaw, liggéey moom buy dox moom foog nga dégg su lu ñaaw, foog nga dégg su lu baax. Waaw, te liggéey bi amaana, waaw, liggéey yàlla suñu borom bi la. Amaana maam Serap Fall am na si cër. Waaw, daanaka buñ demee bay teg café di ko séddale weeru koor, jaamu yàlla yi di ko barkeeloo, amaana Baye Fall ñoo ko waral.
Waaw, majeure partie bi Baye Fall yi la.
Waaw, affaire yi Baye Fall yi la. Barke sëñ Bamba, nay rafet rek.
Dëgg la.
Waaw, affaire yi moom nay rafet rek. Fii nag ngeen ñëw nii diwaanu Serigne Cheikh Oumy Mbacké la. Serigne Cheikh Sëñ Cheikh Oumy mu sëñ Fallou.
Sëñ Cheikh Oumy. Macha Allah.
Waaw, moo ñu tàggat. Barke sëñ Fallou, lii xamuñu leneen lu dul lii. Waaw, moo tax su loolu la ñu mën a fekk rek, si lii ngeen ñuy fekk.
Jaajëf Murid, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, jaayaf, di leen bëgge. Yéen ay borom baax ngeen, di leen ñaanal. Seen télé bi ngeen yéen a xam li ngeen bëgg. Yàlla na la ko suñu borom defaral. Barke sëñ Fallou.
Jaajëf.
Maa ngi gën a sant moom Alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké bu Serigne Fallou Mbacké, ndax lii yëpp nga gis ni moom moo ko waral. Waaw, xam nga nag ñun moom, waaw kay, njëkkuwuñ si nag, mais mujjuwuñ si. Waaw, mais boo gisee ndogu gi tey jii nii, bis bu amee kii si Ndakaaru ko, ñun ñii la quoi, ñun ñoo fi njëkk a teg ndogu nii ba Ndakaaru ba léegi. Baye Fall boo gis nii léegi muy teg café si ko ñoom boobu bay di café. Waaw, loolu moom boo ko laajee si ko ñu moom dina la ko wax. Ndakaaru tey moom bu fi café duggee moom ba jàmm yàlla yëpp moom di dugg moom.
No, fii la moom axlu Touba Pikine gi.
Axlu bii nii.
Waaw, kay axlu Touba Pikine. Waaw quoi, te fii moom sëñ Fallou moo ko tuddee woon Touba Pikine, mais moom foofu moom mu demee nii quoi, foofu moom mu am ay góor Yàlla moom yu fi nekk. Waaw, ndax lu ko sëñ Fallou tuddee Touba Pikine.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw kay, ba ñun dana fekk ci sunu papa yeeg ci sunu waajur yëpp moom di liggéeyal ba jow ko tedd ki. Moo tax ñun moom bu ñu juddoo rek moom waa kay duñu mën a nekk ci lenn lu dul liggéey ko tedd ki.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Waaw kay, ba fii la fee.
Góor Yàlla, siyaar naa la.
Waaw jëriñ, ñu lay delloo siyaar baax a baax.
Ndogu yi, loo ñu ciy wax?
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëñ Tuubaa, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di xamal ni moom Baye Fall yi lii nekkul guléet. Waaw, lu fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon la muy dox. Kon amaan doo gën a ñëwaat rek daal di toppaat ci jeexantal yi rek di ko jëmmal. Waaye yoonu Baye Fall moom dip ba mu sosoo ba léegi moom lii la sosoo, muy togg joxe berndeel mbokk taalibe yi, ndax amaana loolu mooy dëgg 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 ndigal li, waaw.
Ndeysaan, mu mel ne jeexantal gi mooy li jeunes yi di def léegi, di joxe ndogu ci gox ya gox goxaan yi. Même bu màggalu Tuubaa ñëwee noonu lañ koy def, mais dañoo gis weeru koor gi dañ cey gën a fës. Léegi am ñoo xamante ni si ñi nga xam ne ñi ngi yor këll yi di këll, daa mel ne dañ leen di déranger, ba tax na dañ leen di sànni ay taraak. Tey ñooñu réeree mbir, boo amee loo leen di ñaax, loo leen di wax?
Waaw, ku nekk si lu dëgg moom bul tiit, bu ragal dara, ndax lu dëgg képp lañuy teg baat bu ñaaw. Waaye ki nga xam ne dafa nekk ci safaan, kenn du ko teg baat bu ñaaw. Waaye ki nga xam ne dafa nekk ci dëgg képp la ñuy teg baat bu ñaaw. Waaye jàppal ni baat bu ñaaw boobu noonu ak soññe la, da lay defar. Waaw, yoonu maam Cheikh Fall moom nii la tëddee, ndax sëñ Tuubaa ba mu ne damay am gan, daal di woo maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Fall ba mu dikkee daal di xool ni xam ne que sëñ Tuubaa kat gan gi muy wax mooy weeru koor gi. Weeru koor nag moom ñëpp sikkuwul ni moom togg ay ndogu berneel jaam ñi moom mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Te góor Yàlla yi boobu ba léegi, amaana bi weeru koor gi teroo ba léegi si la nekk. Kon da leen santaat bu baax, di leen ñaax ni fi ñu teg seen loxo ak seen tànk ni foofu la. Waaw, mbir mi moom nag moom jëf jël la, ñàkk jëriñu. Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, ñu ngi gën a bég bu baax a baax baax, santaat Fallou nag nga xam ni sama teewaay fii nii li ko waral moom la ak jowin Pape Faye bu baax a baax ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, comme ni mu ko waxee, macha Allah, moom mbokk taalibe bi ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax a baax, di wax ne gars yi lii dafa am solo, ñuy ñëw di fekk mbokk taalibe yi ñuy joxe ndogu, parce que jeexantal gi mooy lii. Ay magum ñoo ko daan def ba tey ay tout tànk ñëw di ko def, ñëw di ko ànd ak seen mag yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon def démb, tey door a ñëw. Kon lii mooy jeexantal bi, te jeexantal yoonu Serigne Touba mooy ndaw ñi nga xamante ni si ñooy liggéey léegi, ñàkk joxe. Baay Faal nag ñu ngi nii, nii la ñuy joxe ndogu yi ci koor gi. Murid, maa lay siyaar.
Di la siyaar wéeru bir.
Tey ma ñëw fekk la fi nga xamante ni si mooy Pikine, ñu fekk si sunu ay mbokk taalibe ñuy joxe ndogu. Tey loo ñuy wax?
Waaw, ni moom sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, santaat Serigne Touba bu baax a baax. Waaw, di wax di jaraw lakk maam Serap Fall. Ndogu yi moom gis nga chaque at Baay Faal li lañ koy jàppoo, xam nga duñ bàyyi ba li lañ koy jàppoo ba keroog koor gi di jeex, barke yonent bi. Waaw, di kontaan ci Baay Faal yëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di wax gars yi nañ jàpp too bàyyi, lu baax yombul. Waaw, te nit booy def lu baax bul xool ku lay ŋàñña ku lay kii, jëfal te Yàlla tax rek. Jëf la maam Serap Fall rawee góor ñi, barke Sëñ Touba, lu leer a leer.
Waaw, di wax ne allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ke maam Seera Fall, jaarama maam Thierno Ibra Faty. Waaw, di wax ne lii ngeen def nii lu rafet la, maanaam lu mbokk taalibe yëpp bëggoon, maanaam daanaka ngeen di dugg si ruq-ruqaani di xam Baay Faal ni ñuy liggéeyee. Saa su ne rek ñun ñu ngi si xidmaal sëriñ bi, maanaam comme ñu ngi koy waxee saa su ne rek, ñun si xidma leen tënku, maanaam liggéeyal sëriñ bi, jaamu Yàlla, topp ndigalu sëriñ bi, bàyyi ay tereem. Lii nag boo ko gisee nag daanaka Pikine ñëpp a koy def. Boo xoolee axlu yi bari na, boo xoolee tey yéen a ngi fii si waa kër sëñ si xumbi, maanaam axlu yi bari na daanaka, maanaam lépp daal si liggéeyal sëriñ bi képp la ñuy dox. Chaque weeru koor nii lañ koy defee, muy fii ak fu fépp foo mënti gis fii Pikine, maanaam ay góor Yàlla yu ñooy jug di yëkkati seen xéewal di ko def. Ndeem sax ñu ngi yor seen këll sax di màjjaal sax, daanaka sax mun nañu ne comme tey jii nii comme wax ji ñuy wax bu bari ñuy naan Baay Faal, maanaam daanaka daal dañuy maanaam si nit ñi la ñuy jëlee xéewal, maanaam ngir defar ndogul. Dëgg la de, góor Yàlla yi nit ñi dañ siy def seen xéewal de, mais boo génnee lu si Baay Faal yi di def, daanaka Baay Faal yi lu siy def bu nee 100%, Maanaam dan naan 50 60% yi Baay Faal yi ñoo koy def, ñooy yëkkati seen xéewal di ko def.
Kon amaana li ñu leen di laaj seen ndimbal lay doon.
Waaw, seen ndimbal képp la, 100 francs yu ñuy joxe wala 10 dërëm yu ñuy joxe, seen ndimbal la. Waaw, da ngay gis jëwriñ Mouhamed day yëkkati 10 000 francs joxe, wala des fois day yëkkati lu ëpp 10 000 francs jënd kafeem, jënd sukkaram, jënd mburoom, lépp defar. Daanaka loolu lépp si xéwalu Baay Faal yi lay jóge. Maanaam Baay Faal lépp si xéwalu Baay Faal yi lay jóge. Baay Faal yi maanaam daanaka maanaam nu ñuy liggéeyal si jaamu Yàlla yi maanaam dafa doy waar. Maanaam boo duggul seen biir rek mënoo koo xam. Weer bii moom weeru tawféex la. Di ñaan comme luñ fi jaamu Yàlla lépp Yàlla nañu sunu borom nangul. Lépp luñ fi ñaan Yàlla nañu sunu borom nangul. Ñun nag ay Baay Faal lañ. Maam fii waa kër seen Cheikh Oumy lañ. Boo gisee tey ñu si bëri fii am na Baay Faal yi dañuy woor, am na ñoo xam ne duñu woor, am na ñoo xam ne maanaam daanaka moom kenn ku nekk moom maanaam fu nga tënku rek fa nga mën a nekk. Waaw, fa nga mën a nekk. Man daanaka man samay mbokk taalibe leen, man maa ngi féetewoo ba fee si Serigne Amsa Mbacke. Waaw, man si foofu laa féetewoo.
Waaw. Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfee bu baax, di leen wax ne bég neen, kontaan nañ. Yàlla ngeen tase ngërëmu sëriñ bi, Yàlla ngeen tase ngërëmu maanaam Maam Seera Fall mu tax ngeen di def lii si barke weeru koor bi ñu nekk. Lépp lu ngeen fi sàqu maam si barke weeru koor bi, Yàlla leen ko sunu borom defal tawféex ak saxaadatu daare ne.
Jaajëf Murit, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, di ko wax ni bëgg nañ comme saa su ne nuñ koy waxee ak yéen. Mu mel ne Baye Fall yi bu ñuy joxe ndogu seeni ñaq mooy jiitu ba pare, kon ñuy door a yor këll gi di dagaan mbokku taalibe yi. Te amaana dagaan gi ñuy dagaan mbokku taalibe yi, loolu ak ndimbal lay doon si ñoom, ndax buñ neexoon ñoom ñu yamale ko seen bopp, seen ñaq kese dem ci. Mais tey ki lay laaj, yaakaar naa bëgg sa ndimbal moo tax mu lay laaj. Kon këll yi, gaa yi nga xamante ne si mi ngi leen di jiixi jaaxa, ñu jàppee ko noonu, ñu xam ne Baye Fall yi këll yi ñuy yor dimbali ñi nga xam ne ñoo ciy joxe moo tax ñuy def loolu. Kon mu mel ne ba léegi rek ci Tacko TV lay xewee, la lumière du cœur. Maa ngi ciy siyaare waale Umar Saliou, Moro Saliou, sama waa jooju. Maa ngi koy siyaare waale bu baax, di siyaare waale sama waa axlu bi, sama mbokk taalibe yooyu nga xam ne man ak ñoom ñooy nekk saa su ne, ku ci mel ne ñoom Maam Fallou, ñoom ma xam gaa yu baax yooyu, maa leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Kuy rëbb gaynde yorul laspeer, asal du ko jamba, bal ba sax du ko saf. Li war na yàllaaw, waykat yi lay leebu ngir seen wax ji tuut ji nu wax. Seex Fallu gaynde la, moo man góor ñi yàllaaw. Waykat yi lay leebu ngir seen wax ji tuut ji nu wax. Seex Fallu gaynde la, moo man góor ñi yàllaaw. Mooy doomi saamaan sa tum ñangoor, ku jóggi ne way ku toñ Sëriñ Fallu doo too dolli yàllaaw. Seex Fallu mooy ab sërif, moo yaatu, moo bari ngor, moo yor mu ñug suuf te Falloo yaatu yàllaaw. Seex Fallu moo saña doon alim di atte yi mbiram caalimul xaybe ngir sañ-sañ ba yàllaaw. Moom daana fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu, yërëm ko tabbal ko fil jannaati yàllaaw. Moom daana fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu, yërëm ko tabbal ko fil jannaati yàllaaw. Moom daana fekk ku yor bakkaar ba xol ba tilim mu fot ko laabal ko bam leer nañ yàllaaw.
Gis ngeen ndog yi tey noonu lañ ko defee. Tey moom daanaka dañoo yem sur la place, parce que mbokku taalibe yi fa nekkoon ak tout tànk yi, daanaka ci ñoom lañ yemale ndog yi jox leen ko. Te loolu mooy njëriñ li buñ koy defar, tout tànk yi moo tax ñuy wax ak ñi nga xamante ni si ñoom la heure dog di fekk ci yoon bi. Kon daanaka gars yi tey noonu lañ ko matalee. Murid, maa lay siyaar.
Ni ngi delloo siyaar yi.
Mu mel ne ndogu nañ ba pare ci jàmm.
Waaw, ndogu nañ ba pare ci jàmm.
Tey gars yi acte bi ñu def tey looñ ci wax?
Ndeysaan, waaw, dañoo fekkoon suñu mag yi di ko def rek. Waaw, ñun tamit ñu màgg topp seen tànk yi. Waaw, di ñaan ñu teewee ko ay déwén yu bari rek. Lii moom dañ ko baaxoo moom. Parce que waaw, lu Cheikh Ibra jàngale rek moom la ñuy jéem nii. Te gëm naa ni dina sotti incha allahu rabbi. Bu neexee suñu borom, Yàlla nañ koy teewee ay déwén yu bari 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 bari. Waaw, incha allahu rabbi.
Jaajëf, ñu ngi lay kontaane.
Jaajëf waay.
Jaajëf, ñu ngi koy kontaane. Ñu wax ak mbokk taalibe bi nga xamante ne si suñ teewaay ci gox bi tey si moom la jaaree, muy Maam Fallou, sama turandoo. Sëñ Fallou, maa lay siyaar.
Fii la ëppee de, Maam Fallou, siyaar na la bu wér a wér a wér.
Tey ñu ñëw sa secteur ànd ak gars yi ci ndog yi, tey lan nga yëg tey?
Fall, kontaan rek, barke Maam Seera Fall. Xanaa di leen ñaanal rek war na sëñ Touba. Waaw, sunu borom gën a defar lépp.
Waaw, si barke borom Touba. Ndax affaire yi moom bàyyi lépp kontaan la quoi, barke Serigne Touba, ndax lii nii mbégte la. Mënuñu leen a fay daal, amuñu seen fay. Te suñu borom mi am seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Ndax lii tamit lu nice la. Tamit di wër si gars yi tamit, xam nga, di yàq seen yite yëpp ñëw tamit, xam nga, ndax sëñ bi jar na ko daal, barke maam Seera Fall, billaahi wallaahi. Waaw, yéen moom saa su nekk da leen am jàmm rek, war na sëñ Touba.
Mu mel ne ndogu yi yërmande moo ci nekk, parce que gis nañ tout tànk yi nga xamante ni donte dina ci am ñoo xam ne du ñu woor sax, dañ ciy xéewlu, te loolu buñ ñaanee rek yaakaar naa ñaan googu day dal.
Waaw billaay maam Fall, waaw noonu la fa demee. Loolu pour li ñuy defar nii pour jaamu yàlla yi la. War na sëñ Touba, du pour ñun. Ñu doon koy defar ba pare te du jaar suñu biir. Waaw, pour tout tànk yeeg magum yeeg jaamu yàlla yi ñu jox leen ko. Xam nga, pour su boobaa tamit ñu mën see am ngërëm. Loolu rek lañ siy sàkku, war na sëñ Touba.
Looy wax waa Tacko TV?
Waaw, ñii maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm tamit, di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga, di leen ñaanal suñu borom télé bi gën a avancé, gën a jëm ci kanam, ñu koy dégg fu nekk. War na sëñ Touba. Di sant tamit mbokku Baye Fall yi nga xam ne waaw samay mbokk lan, jàpp nañ si daal, war na sëñ Touba. Di leen ñaanal rek, war na maam Seera Fall. Di leen ñaanal ñun ñëpp, war na sëñ Touba. Waaw billaay, képp noonu la fa demee daal, war na sëñ Touba. Yow it maam Fallou di la sant daal, yow war na sëñ Touba. Waaw, yow daal amuñu sa fay, yàlla na la sunu borom fay.
Amiin, ñu bokk.
War na maam Jaara Buso. Siyaar bu baax baax. Sëru Ramadan, sëru Ramadan, sëru Ramadan, weeru Yàlla la. Sëru Ramadan, sëru Ramadan, sëru Ramadan, sëru Ramadan, weeru màgg la. Sëru Ramadan, sëru Ramadan, sëru Ramadan, sëru Ramadan, weeru màgg la. Waaw waaw. Sant ku nuy sant Bamba fii si àdduna, ku mu naqari dangay dee, maa nga congelé. Sëru Ramadan, Maam Jaara Buso nga ce ngalama, sant na la ñun soldaari Bamba Karama. Waaw waaw. Maam Jaara Buso nga ce ngalama, sant na la ñun soldaari Bamba Karama. Waaw waaw. Sant na la ñun soldaari Bamba Karama imam. Sant na la ñun soldaari Bamba Karama. Sant na la ñun soldaari Bamba Karama imam. Sant na la ñun soldaari Bamba Karama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xaadimu Rasulillah, koko ndawal Yàlla la. Xaadimu Rasulillah, kéemaanu Yàlla la. Xaadimu Rasulillah, kéemaanu Yàlla la. Sant la Maam Bamba Yàlla war na képp koy jëleet. Sant la Maam Bamba Yàlla war na ko dey jëleet. Sant la Maam Bamba Yàlla war na képp koy jëleet. Gërëm la Maam Bamba Yàlla war na képp koy jëleet. Gërëm la Maam Bamba Yàlla war na képp koy moret. Sant la Maam Bamba Yàlla war na képp koy moret. La ilaha illallah, la ilaha illallah imam. Waaw waaw, Serigne Cheikh Oumy Fall ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah Mbàkke. Waaw waaw, Serigne Cheikh. La ilaha illallah, la ilaha illallah Mbàkke. Waaw waaw. Oumy Mbàkke Falilo li du kenn yow waaye Mbàkke. Waaw waaw. Oumy Maam Falilo mbégum jaam yow waay Mbàkke. Waaw waaw. Oumy Maam Falilo yaa jarolo
Ay am sa subayro yaa jara wala. Baay am sa subayro yaa jara wala. Baay am sa subayro yaa jara wala. Maam Cerno mooy sa maam yaa jara wala. Maman Mbàkke Falilo yaa jara wala. Umi Mbàkke Falilo yaa jara wala.
Kon bu ko defee mu mel ne ndog yi noonu lay demee saa su ne, ñuy fekk mbokk taalibe yi fi ñu nekk di ko ànd ak ñoom ci Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi. Tey fii lañ leen ñëwaloon fi nga xam ne mooy Pikine tali bu bees. Ma ànd ak Babacar Ndiaye mu Serigne Saliou, moom laa àndaloon ci cadrage bi. Ñu fekk si Maam Fallou, fekk élément Sëñ Fallou yi tey ñoom lañ fekk si woon, di leen wax dundu saawaan baawaan ci yeneen ndogu ci beneen gox. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.